Tàmbale rek ci ay meloom moom Seydina Yusuf alayhi salaam. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne guddi gi nga xam ne ci la rañaane moom yonente bi, wan nañu ko Seydina Yusuf. Biñ ko laajee ni ko yaa Rasulullah, ana noo ko gisee moom Yusuf? Mun leen dama ko gis mu mel ne maanaam aw weer, mu mel ne aw weer ci guddi fukki fanam ak ñeent, nga xam ne dafa leer naññ moom Seydina Yusuf. Yusuf alayhi salaam, mbokk yi, mooy doomu Yanqub alayhi salaam. Yanqub ab yonente la woon, di doomu Isxaaq alayhi salaam, moom it ab yonente la. Doomi Seydina Ibrahim al Khalil, moom it di yonent. Moo tax yonente bi alayhi salaatu salaam tudde woon yonente Yàlla Yusuf al Karim ibnul Karim ibnul Karim ibnul Karim, muy lu am solo. Yusuf ab yonente la woon, baayam ab yonente la woon, maamam di ab yonent, maamaatam di ab yonent. Moo tax yonente bi alayhi salaatu salaam waxoon ne kon Yusuf daal moom mooy ki nga xam ne mooy aji tedd ji, ndax moom kat mooy al Karim ibnul Karim ibnul Karim ibnul Karim, nga xam ne moom yonente Yàlla Yusuf day ku tedd di ab yonent, waajuram mu góor di ku tedd di ab yonent, waajuram maamam di yonent, maamam di jur maamam di yonent. Kon da ngay gis ne Yusuf li ko meññ ci famem yi, ñeenti maamam, man nga ni ñetti maamam yépp, baayam ak maamam ak maamaatam, ñoom ñëpp ay yonent lañu woon. Kon ku tedd la, moo tax yonent bi daan ko woowe tur woowu. Loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo am xam-xam lool, rawatina ñu solo yenn xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xam yonent yi, dañoo wax ni li njëkk ci maanaam mbirum Yanqub ak Yusuf alayhi salaam, ak fi Yanqub tàmbalee, maanaam moom waajuram boobee tàmbali ko sopp moom Yusuf ba taxoon mu tegoon ko ci kaw magam yooyu, mi ngi tàmbalee ci ne dañoo wax ne Yàlla dafa saxaloon ak garab ci digg kër Yanqub. Garab googu nag da daan def maanaam saa bu benn doomu Yanqub juddoo rek, maanaam dana am benn bànqaas bu sax ca garab googu. Lu xale bi gën a màgg rek, maanaam bànqaas bi day gën a màgg, di gën a gudd, di gën a dëgër itam. Saa buñ demee ba xale bi maanaam yegg ci majeur, maanaam Yanqub day dagg bànqaas boobu daal koy jox xale bi. Mu dem ci loolu ba am fukki doom moom Yanqub, Yàlla génn ci garab googee lu mat fukki bànqaas, maanaam fukki bant. Bi Yusuf alayhi salaam juddoo, garab gi amul benn bànqaas bu génn foofu, comme nam daan def ci ña ko jiitu woon. Bi mu demee ba yonent Yàlla Yusuf màgg, daal di wax baayam ne ko sama mbokk yépp de kenn ku ci nekk am na benn bànqaas bu mu am ci garab gi te man awma ko. Dama bëgg nag nga ñaanal ma Yàlla jagleel ma ab bànqaas boo xam ne day jóge ci àjjana. Yanqub daal di yëkkati ay loxoom, daal di koy jëmale ci asamaan, daal di ñaan, daal di ne allahumma yow Yàlla, inni as'aluka an tahaba li Yusufa husnan min aljanna yaftaxilu bihi ala jamil ixwati. Mu ne ko yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may Yusuf mi ab bànqaas bu jóge ci àjjana boo xam ne da ciy ndamu ci kaw mbokkam yépp. Nee na Jibril alayhi salaam daal di wàcc, daal di indaale benn bànqaas nag, moom Jibril bu bokk ca sabalja al axdar, maanaam benn wurus bu ñuy wax sabarjat al axdar, bànqaas boobu ci la bokk. Daal di wax Yusuf ne ko téel bànqaas bi. Nee na yonent Yàlla Yusuf daal di téye bànqaas boobu, daal di jël bànqaas boobu di ko yor, di ànd ak ay mbokkam di génn, di ànd ak magam yooyu ak mbokkam yooyu nag di gént, commencé nag di gént, waaw, di gént. Yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam, Seydina Yusuf di gént nag, ci biir gént, te boobu xale la woon, mu daal di gént bànqaas boobu sax maanaam ci biir kër gi. Bi mu saxee itam am yeneen bànqaas yoo xam ne da cee yokk, bànqaas yooyu am ay meññeet yu baree bari. Ginnaaw ba itam ñu indi bànqaas yi nga xam ne maanaam moom la mbokkam yi yoroon, maanaam def ko daal mu daal koy wërale nag mu wër bànqaas bi mu yoroon, mu mel ne ay garab la yu ndaw yu ko wër rek. Mu gis ne itam moom Yusuf fañ toll woon fa la toll rek, Maanaam ñee fa ñu yoroon ba seen bànqaas yi fa mu yemoon fa la yam rek, dara dolliku ca. Waaye moom yonent Yàlla Yuusuf dafa gis ne bànqaasam moom dafa dolliku ba am yeneen yoo xam ne yokku na ca. Waaye ñeneen ñi moom seen bànqaas yi maanaam meññul, yokkul. Mu mel ni bànqaas bi Yuusuf dafa gënoon a ndaw, waaye dafa continuer nag di màgg rek, di gën a gudd, di gën a gudd, di gën a rëy ba tiim bànqaas yépp. Ginnaaw bi daal di am ngelaw lu baree bari daal fay jaar, daal di daaneel bànqaas yi fa newoon yu mbokkam yépp, daal di koy sànni ca ndox ma, ca géej ga. Waaw, bànqaasu Yuusufa rek moo fa sax continuer nag di màgg nag. Yuusuf bi mu gisee lool ci gént gi dafa daal di tiit nag, moom daal di yeewu. Baayam ni ko: yow sama doom, ana lu mu doon? Te fekk mook baayam boobu ñoo doon tëdd. Waaw, ndax daan fanaan ci baayam ndax cofeel gi mu amoon ci moom. Mu laaj ko lan moo xew, mu wax ko daal, mu daal koy wax gént gi nag ak tiitaa ngi jëm ci jële yépp. Mu ne ko loolu day lu yéemu la, waaye bu ko nettali kenn nag. Waaye ba mu koy nettali dafa fekk am benn jigéen bu déggoon loolu, daal koy dem nettali doomi bàyyee nag. Ñu daal ne ko: yow de sa gént googee dafa mel ni dangaa bëgg a doon suñu sang, ñun ñu doon say jaam. Sa gént gi loolu lay tekki. Loolu nag dafa metti woon lool ci mbokkam yooyu, doomu baayam yooyu. Ñu daal di commencé kiñaan nag ci Yusuf alayhi salaam. Waaye nag waxa bu na bi muy nettali xibaar boobu dafa wax ni Yusuf bi muy gént gént ku njëkk googu, jamono boobu mi ngi toll ci juróom-ñaari at rek. Gént gi mu géntaat nag ci Yàlla nettali ko ci alquranul karim, bi mu koy gént boobu mi ngi toll ci 12 at. Gént gi Yàlla nettali ci alquran mooy li mu wax ne: isqaala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa samsa wal xamara ra'aytuhum li saajidin. Mu ne ko man de dama gént, yow sama baay, dama gént gis fukki biddéew ak ñaar ak jant bi ak weer wi. Ma gis leen nag ñu fàq ci kaw asamaan sa, leer naññ ba agsi rocc ci sama kanam di fi sujjóot. Loolu de bàyyi daf maa jaaxal lool. Ma am ci ak tiitaange nag. Bi mu ko nettalee Yanqoob, Yanqoob daat koy jël tàpp ko ci dënnam moom Yusuf, daat koy fóon ni ko: yow sama soppe bi, bul tiit, dara la sa xel, ndax loolu jàmm rekk moo ca nekk. Li nga gis aw yiw dong lay tekki. Yanqub daat koy wax loolu ne ko dara sa xel, li nga gis aw yiw rekk lay doon. Mu ne ko tiit naa ci lool nag, ndax dafa mel ni damaa gis bunti asamaan yépp ñu ubbi ko. Biñ ko ubbee nag mu fenk, ab jant fenk ci biir, mu leer naññ, ay biddew yu leer naññ, leeral dëkk bépp, kaw suuf sépp leer, rafetal géej gi, nekk ci kaw duusi géej gi itam, jën yépp di sabbal ci xeeti loxo yi yépp, ma dégg ko, ma dégg leen ñuy sabbal. Mu mel ni damaa gis it ñu solal ma benn làmbaay boo xam ne bi ma ko solee dafa leer ba suuf sépp leer ngir taar bu mu taaru. Mu mel ni damaa gis yow sama baay ñu fob caabi magasin yi ne ci kaw suuf yépp teg ko sama loxo. Bi ma gisee loolu itam ci laa soog a gis nag fukki biddiw ak benn ak jant bi ak weer wi ñu fàqe ci kaw asamaan si nag, daal di rot jëm si ci man di sujjóot. Bi ma waxee loolu nag yonent Yàlla Yanqub alayhi salaam daat koy wax ni ko gént googu nag yow sama doom dama lay ñaan rek bu ko nettali sa doomu bàyyi di ko dégg. Waaw, ndax ñoom kat buñ ko déggee mën naa am pexe seytaane dana dugg sa digganteeg ñoom bañ fexeel la ay pexe. Waaye nag nanga ko nëbb ca noppi rek, ndax wa kasalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min taawilil ahadis. Mu mel ni tamit Yanqub di baayam dafa mel ni nubuwa gi daf ko daal di feeñ ci saasi. Mu daal di wax Yusuf ni ko Yàlla daf laa nar a tànn ci kaw suuf, dana la xamale itam Taawilub gént. Waaw, nañuy firee gént, Yàlla dana la ko xamal. Waaye soxna si daat koy déggaat nag, daat koy dem nettaliwaat xissa boobu mbokk ya, muy doomi bàyyi. Ba nga xamante ni rek doomi Yusufa yi jóge nañ ca fañ daan sàmme bay ñibbisi rek, soxna si daal di leen di dogale nag, daal di leen gis naa mbir de, ndax am na lu Yusuf gént lu garaaw a garaaw sax, ni dafa gént fukki biddiw ak benn ak jant beeg weer wi ñu koy sujootal. Ca bi mu ko waxee baayam, Yàlla wax na ko ni ko Yàlla daf laa nar a def kilifa, waaye bu ko nettali kenn. Ba mu ko nettalee doom bàyyi rek, ñu daal di am tiitaangay xol nag ñoom, affaire bi jaaxal leen lool. Ñoom ñépp nag seeni cër daat ci commencé lox nag, ñu daal di am ak mbañal nag guñ doxale seen diggante ak Yusuf. Ñu daal ni Yusuf de gént googu jublu ci dara, jant bi suñu baay la ci jublu, weer wi yow mi ci suñu yaay la ci jublu, biddéew yi itam jublu ci dara lu dul ñun ñii. Kon daal dafa mel ni Ibnu Rahil mii daal lim bëgg mooy dondu góor gi ci suñu kaw. Maanaam dafa bëgg daal wax ni rek man maay seenub sang, man Yusuf, yéen ñii samay doomu baay, yéen ñi ci des yéen ñépp samay jaam ngeen. Loolu daal lay firi rek. Loolu moo waral saa su nekk ñuy wax ci xekkam, muy wax yoo xam ne yu am njariñ la, di wax ne bul wóolu mukk xale bu góor ak xale bu jigéen, waaye bul wóolu mukk itam soxna mukk, ndax saa boo ko wóoloo ba wax ko dara rek loo xam ne secret la, bis dina ñëw dina ko jéebaane. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Soxna si Yanqub soosu ba ko Yanqub wóoloo ca secret ba nettali ko loolee, dafa demaat nettali ko ñam doon bañ mu dégg ko, bala ca xew lépp xew ca. Mbokk yi, dañu wax ne am na benn yahud boo xam ne dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yahud bi mi ngi tuddoon Nastor. Ni ko dama bëgg daal nga leeral ma biddiw ya Yusuf géntoon nan lañ tuddoon. Ba ma ko leeralee danaa gëm, ba ma ko leeralee daal dinaa gëm ne yow mii ab yonente nga. Yonente bi ni cell, tontu ko ba Jibril ñëw wax ko turi biddiw yooya, mu soog ko tontu. Yonente bi daal di woowaat yahud ba nag, ni ko danga maa laajoon dem ma wax la biddiw ya Yusuf a géntoon nu ñu tudd. Mu ni ko waaw. Mu ni ko waaye su ma la ko waxee nga dugg ci lislaam. Mu ni ko waaw. Mu ne ko waaw, ndax boo ma ko waxee de dinaa xam ne yow mi ab yonent piir nga. Boobu yahud bi mi ngi wax ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk, yonent bi ne ko Jariyaan la tudd, ak Taariq, ak Abdu Baal, ak Alkatifayni, ak Alfar, ak wolo, ak Wasaar, ak Xumudal, ak Xaabis, ak Musbix, ak Faylak, ak Baruux. Mu ne ko nii lañu tudd. Yii la Yusuf gisoon ci kaw ñu di ko sujootal, di ko sabbal, waaw, ak jant beeg weer wi. Nga gis ni yahud boobu bi ko yonent bi alayhi salaam netlee xitsa bi, daf ko daal di waatal nag, ni ko maa ngi waat ci ni daal yow daal dëgg-dëgg ab yonent nga, te it Yàlla la yónni. Yahud bi noonu la jaaree tuub dugg ci lislaam. Loolu moom benn parenthèse la woon rek. Waaye mu mel ni itam nettali nañu ci histoire ci lu gën a wér, mooy la sababoon alquran nettali nu ko lu jiitu sax histoire, mais mën nañoo wax alquran rek daf ñoo nettali li waraloon Yusuf mbokkam yooyee tong woon ko, noonu woon ko, ba jëloon ko di ko fitnaal, ba jëloon ko sànni woon ko. La ko waral lépp mooy dañoo gisoon cofeel gi nga xam ne seen baay di Yanqub amoon na ko ci Yusuf ak doomi ndeyam joojee. Ñu ne waa xoolal suñu baay bii de mi ngi nekk ci réer goo xam ne alxuraan ay nettali, mi ngi nekk ci réer goo xam ne réer gu mag la, ndax xoolal ni mu jëlee Yusuf ak doomi ndeyam ji jël ko tekki suñu kaw. Ñu ne waaye lu ciy pexe? Ñu ne ah, nañ sànq, nañ rey Yusuf. Waaw, nañ rey Yusuf, loolu rek moo ci pexe. Bi ñu waxee loolu dañoo daan ni kon la ci sës rek mooy nañ ko rey, wax xutru Yusuf, nañ ko rey. Waaw, nañ ko rey rek. Bu ñu ko reyee nag ba noppi, wala ngeen jël ko yóbbu ko fu sori sànni ko fa. Bu ngeen ko fi defee nag ginnaaw bi danañ am chance ci suñu baay, ñu tuub nag ci Yàlla mu jéggal ñu. Am ci kenn ci ñoom Te mooy ka ca magoon ñu di ko wax Yahuza, te moo leen gënoon rafetum xel nag, gënoon leen itam, daani leen laa taxtulu Yusuf, bu leen rey Yusuf, ndax rey nit moom dafa garaaw lool. Wa alquhu fi xayaabatil jubbi yaltaxithu ba'da sayaarati in hum faa'iluun. Bu leen ko rey, waaye nañ leen dem ba ci benn bënnub teen rek ñu wàcc ko fa, buñ ko wàccee dem suñu yoon. Waaye ba tey daal di am ci ñoom ku ne ah yéen da ngeen a dof, da ngeen a jàpp ne seen baay bi dina leen bàyyeeg Yuusufa nii ngeen koy rey ak di ko tàbbal ci bënn. Ka ko wax mooy kani wax Robel. Robel moomu mooy ki magoon ci doomi Yanqub yi. Daal ni leen loolu de seen baay du ko xalaat moom, waaye da ngeen di def beneen pexe. Pexe bi ngeen di def mooy da ngeen di woo Yuusuf rek di fo ci wetam ba xemmeem loo ko comme ni fo. Bu ko defee bu sàkkulee boppam nag ànd ak ñun dem ci àll ba, bu ko defee dañ ko man, ndax bu ko sàkkoo ci baayam rek baayam dana ko bàyyi. Ñu daal di def pexe moomu nag, dem ci wetu Yusuf di fo ak moom, po mi neex ci Yusuf lool. Yusuf ne leen waaye yéen bu ngeen dem ci àll ba di sàmmi kon nii ngeen di fowee? Ñu ne ko waaw, xanaa bëggoo ànd ak ñun, waxal sa baay mu bàyyi la nga ànd ak ñun. Mu dem ci baayam Yanqub daan ne ko damaa bëgg nga boole ma ak gone yi, may ànd ak ñoom dem ci àll ba di rëb bi ak di sàmm ak yu mel noonu, di fowaale ci àll bi ndax wéetaay bi. Ginnaaw bi nga xamee ne rek Yusuf sàkku na loolu ci baayam ngir baayam bàyyi ko muy ànd ak doomu baayam yee dem ci àll bi di sàmmeek di rëbb ak yu mel noonu, xale yi itam daal di dikkaat ci seen baay. Mu ne leen tax a jóg? Ñu ne ko yow ana lu tax nga wóolu, maanaam ana lan moo tax yow wóolu wooñu ci Yusuf, te moo ne ñun de yow suñu baay Yusuf mii dafa doon koo xam ne dañ koo bëgg lool, sopp ko lool. Waaw, bàyyi ko mu ànd ak ñun, ñu dem foy ji, dem sàmmi ji, danañ ko wattu sàmm ko ba dellusiwaat ko, du am benn jafe-jafe. Yanqub ne leen de li may tiit de mooy ngeen yóbbu ko ak till di ko lekk, ndax seenu càggante ci moom ak ñàkk gu ngeen di ñàkk bàyyi xel ci moom, loolu laa ci ragal. Ibnu Abbas wax na ne li tax Yanqub wax leen loolu, dafa géntoon ci biiru gént moom Yusuf, moom baayam di Yanqub dafa géntoon ci genn gént. Ibnu Abbas moo ko nettali, wax ni dafa gisoon Yusuf mu nekk ci fukki doj yoo xam ne mu nekk ci aw doj wala mu nekk ci aw doj lu mat fukki till di ko xëccoo moom Yusuf, mel ni dañ ko bëgg a lekk. Am genn till nag gu ñëw ci biir till yi di ko aar, mu mel ni suuf si dafa xar, Yusuf dugg ci biir am fa ñetti fan ci biir suuf soosu. Bi nga xamante ne nag Yanqub gént na loolu ba mu am ñetti fan, xale yi ñëw fa naa ko dañoo bëgg nga boole ñoo Yusuf ñu dem ci àll ba. Moo tax mun leen damay ragal till lekk ko, ndax gént ga lay rappelé wu. Ci biir damay ragal till lekk ko googu mu leen wax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu leen saati seeni gone aw fen. Waaye loolu Yanqub wax moo taxoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax ni bu leen di waxati seenu njaboot lu maanaam ci loo xam ne doon da ngeen leen di nax, waaye bu leen da leen wax dëgg, bu leen leen di wax lu dul dëgg. Ndax doomi Yanqub yooyu di doomi bàyyi Yuusufa yi xamuñu woon ni till day lekk nit, waaye bi leen Yanqub waxee ne leen damay bañ till lekk ko rek, ci la seen xel daw, kon ñu xam ne kon till day lekk nit. Waaw, moo tax bi ñu demee ba def seeni pexe ba rey ko ba dugal ko fa ñu koy dugal ba noppi, dañoo ñëw ni ko till ga lekk na ko. Dafa mel ni kon lay woowee la seen baay waxoon ci lan jaare ba def liñ bëgg a def lépp. Ñu ne ko lain aklahum fii wa nahnu xusbatun inna ilan la xasirun. Ni ñu doon mbooloo ñun ànd ak moom di ñàkk fayda ba till di ko lekk, ah kon na ñun ñoo gën a perte. Ñu ne ko till nan la koy lekkee? Te samawoon mi ngi ci suñu biir, samawoon moom mi ngi ci suñu biir. Te ku am kattan la moom Yusuf, koo xam ne bu yuuxoo rek lu ëmb sax maanaam bu ko déggee dana wasin. Yaxus mi ngi ci ñun, te saa bu meree moom yaxus mën naa jàpp maanaam li ñuy wax ak till, bu meree ba jàpp till da koy rey. Waaw, mën na koo xar moom yaxus.
Te noonu la amee doole. Kon till nan lay mën a lekke Yusuf yow suñu baay, ca moom mi ngi ci suñu biir, te ñoom ñaar ñi nekk suñu biir. Bi ñu waxee loolu nag, xelum Yanqub nag daal di dal nag ci ñoom. Yusuf itam daal di ñëwal boppam ba taxaw ci kanamu baayam, ni ko baay, bàyyi ma ma ànd ak ñii nag. Mu ne ko waaye bëggal nga sa bopp ma bàyyi la nga dem? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bàyyi ma dem ànd ak ñoom rek foowi. Mu ne ko kon bu ëllëgee danaa la bàyyi nga ànd ak ñoom, waaye tey da ngay toog bu ëllëg. Bañ defee noonu ba ca suba sa rek, Yusuf daal di sol ay yéreem, daal di jël ak laxasaayom, daal di koy laxasaayoo, daal di jël aw yatam, daal di koy def ci palmaan bi mu daan yor, daal di ànd ak mbokkam ya, ñu daal di dem ca Yanqub. Bi ñëwee ci Yanqub, mu ne ko tey dama bëgg a ànd ak xale yi ñu dem. Mu ne ko waaw. Waaye Yanqub nag daal di dem, daal di jël mbub moo xam ni jamono ba ñu fobee Ibrahim ba tàbbal ko ca sawara wa, mbub ma ko Jibril andiloon solal ko ko, te Yanqub donde woon ko ci Ibrahim, donde ko ci Isxaaq, mu donde ko ci Ibrahim, mbub moomee la jël laxas ko ci dara ba mel ni ak ndomba rek, mu ruugal ko ka nga xam ne moom la ñuy wax Yusuf ci baatam ngir sàmme ko ko. Kon gis nga cofeel gi mu amoon ci moom. Daal di continuer nag di leen gunge ba ñu génn, ñu ne ko nag suñu baay man ngaa dellu. Mun leen maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, dénk naa leen ni itam sama soppe bii di Yusuf, ñaan naa leen ngir jëmmi Yàlla, bu xiifee na ngeen ko jox mu lekk, bu maree na ngeen ko jox mu naan, tayit maanaam na ngeen ko toppatoo te bu leen ko sonal, bu leen ko gàcceel, yéen ñëpp na ngeen ànd jokkoo te yërëmante ci seen biir. Ñu ne ko waaw suñu bàyyi, baat yi nga wax baat yu rafet la, tayit moom la ñuy def. Ñun ñëpp say doom lañ, moom mii suñu rakk la, suñu mbokk la, kenn la ci ñun, danañ ko jàpp niñ jàppe suñu bopp, moo ñu gën sax ngir cofeel gi nga am ci moom. Mun leen daal, mu daal leen di wax ne leen Yàlla mooy sama xutaat ci yéen, ragal naa lool nag ngeen sànk ko, Yàlla na leen Yàlla wattu. Daal di dem jël Yusuf taf ko ci ab dënnam, moom Yanqub daal koy fóon ni ko dénk naa la Yàlla mi borom bindeef yi, daal di wëlbatiku. Mbokk yi, noonee la Yanqub daal di wëlbatikoo dellu ca kër ga, daal di bàyyi Yusuf ak doomi baayam yooye nag ñu daal di dem. Mu mel ni mbokk yi fii la ñu wàccee kàddu yi, koo xam ne rek bëgg ngaa jot yeggale bi, gën a bëgg a xam histoire Yusuf fan lay mujje mook doomi baayam yooyee, ginnaaw bi seen baay tàggoog ñoom foofu, dénk ko Yàlla, boole ko kaaraanga yu am solo yooye mu donde woon ci waajuram, mu donde woon ko ci Ibrahim alayhi salaam. Loolu yépp ku ci bëgg a am loo xam ne danga ci gën a gindiku, gën a xam lan mooy histoire Yusuf alayhi salaam, topp ñu incha allah altine bala di ñëw ci jaar-jaar yonent yi incha allah. Jërë ngeen jëf ci teewlu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.